Ngi nii dañuy dem àll ba fajar la ni xëy ci ay jeeg yu ndaw bala ñoo ñibbi instant bi ay timis wala ay gée. Bu ñëwee fii duñ ko mën a jaay. Loo war a jaayee 10 000 nga ko jaay ay 4000 ak ay 3000 ak yooyu, xam nga ne loolu neexul. Fi mu ne nii baykat yi tamit seen tool yi da ngay gis ko jëmbat, problème mu ndox, engrais bi, affaire yi yëpp a seer. Bëgg nañ trop ku leen ci jàppale tamit ci bay bi ak ndox meeg yëpp. Problème boobu daal am nañ ko moom. Ñun jeeg gi ñoo ngi nii dañuy dem ci tool yi, dañuy yano yano ba sonn, ñëw pour ñu jaay ko rek problème lay doon. Instant bii ñu toll fii moom supame moom moo fi gën a lamb moom, te ñun bu ñu xëyee daanaka bu ñu demee ca àll bi moom la ñuy gis, moo fi gën a lamb. Xanaa ay kaane guwaana yooyu daal moo si tane moom si lu ñuy jaay, waaye supame moom moo fi gën a lamb moom. Gisaguñ ko ñun fi mu ne nii, fu waaye toog loo yor sàmbu ndaw da ngay fay juuti duus, boo tuuree ndox sax gisoo ko fi. Ñu daal gisaguñ suñu bopp daal si dëkk bi moom.
Amuñum ndox, sonn nanu, daw nan bay bëgg a dee. Noo ngi nii suñu bagage bi jëratul, suñu góor ñi daal sonn nañu, xale yu góor yi liggéeyuñu, dañu war di taxawaalu dong. Sonn nañu, suñu paa yi liggéeyuñu, war di taxawaalu dong la ñuy def. Ñoo ngi nii xoolit nanoo xoolit bay bëgg a dee, gisuñu kenn ku ne ñu ñaata. Suñu tool yaa ngi wow koŋ, am ndox amuñu ko. Ba defee soble ba tey kenn rooseegul tool yi, amuñu ndox, amuñu dara. Ñoo ngi nii sonn, waa Mboro daal fu ne moom sonn nañ trop, wax dëgg Yàlla sonn nañu, amatuñu dara, suñu tool yi wow na koŋ, noo ngi nii. Waaw, ku nu jàppale daal la nu bëgg. Waaw, ku nu jàppale suñu ndox mii moom la nu bëgg, jàppale jigéen ñi ñu futtiku liggéey. Waaw, amuñu nag am ndox. Lii moom moo fi gën a bari, supame daal moom fu ne daal am. Waaw, supame lamb na, carotte daal moo fi tane, waaye supame moom dafa lamb, basante fan yi day am ak yenn saay du am, waaye supame moom dafa lamb moom, jërul dara, ndax fu ne saaku mi ngi jar 1700, yenn saay 1800, yëmul fenn daal. Bagage bi daal fu ne moom dafa wàcc.
ICS baa ngi nii, bu nu xëyee ne ci marché bii, poussière bi dinu bëgg a rey, nget gi dinu bëgg a rey. Sunu gone yi liggéeyuñ fi tey, liggéeyuñ fi ëllëg. Tool yi ñu yaakaar ci dex ICS, dex gi ñu yàqal na ko. Bu ñu leen ñaanee ndox ñu bañ. Sunu waa kër ñu roose nañu ba nirootuñu nit. Te xam nga ne bëgg a jënd gasoil, bëgg di roose, bëgg a jënd tiwo, di jàppale di def, dafa métti. Bu ñu leen mayeen mbaaw mi te Yàlla tax, ñu sant Yàlla. Waaye li ñu jànkonteel métti na torop. Yàq nañ suñuy tool, jëluñu suñuy gone, liggéeyuñ. Nun jigéen ñi bu ñu xëyee dañuy war a war ca marché bi, fu ne den fa daw jëm fa bay bëgg a dee. Sonn nañu moom guddeeg bëccëg, macha Allah, moom sonn nañu moom. Dëgg Yàlla moom, waaw, sonn nañu torop. Ku nu mën a dimbali te Yàlla tax moom, booy boo dimbali nu moom. Ñu nu nekk moom métti na torop. 7 heures la ñuy xëy, wàcc timis, du nu lekk, du nu naan, ne ca marché bi di jënd ak a jaay, ndax bëgg lu nu jox suñuy doom. Waaw, ndax suñuy gone dañuy jàng te sësuñ ci kenn ku leen mën a jox dara, amuñu leen. Li ñuy jóge ci marché bi moom lañ leen di jox, moom la ñuy xëyee jëm jàng école. Ci lañ jënd seen i kay, ci lañuy jënd seen i bic, ci lañuy jënd lépp. Waaw, nu nag sonn nañu moom, wax dëgg Yàlla moom, kun dimbali daal nu jël moom.
Instant bi moom camion yi bu ñuy dem tool ak ndogale gi yëpp, poussière beeg lépp, sunu doom yi yëpp moo ñu sonal moom tamit, ak ndogale gi nii jege tali bi xam nga ak yooyu tamit wóoru tamit.
So sonn ba bëgg a dee, poussière bi bu ñu fa awee fële la ñuy def, sonal nu ba ñuy bëgg a dee. Danoo tislee tisli, sëqata sëqat bay bëgg a dee. Fan yii biiri tañ la xale yi am ak a wacc te mënuñu ci leen. Bu ñu demee ICS bala ñu noo faj dañ ñoo jaamloo ba ñuy bëgg a dee. Demal jënd ordonnance, demal jënd lépp, te lépp ñoom la war. Sonn lan moom, sonn lan. Camion yi moom bu ñu mënoon a tegg jaar beneen yoon moo nu gënal moom, ndax fi ñuy jaar moom du seen place, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, te ku fi dugg di nga joxe 2000. Sonn nañu te feeñul fenn, li ñuy joxe feeñul fii fenn ci suñuy xale, feeñul ci noonu. Waaw, métti na torop nag, ay jànkonte yu métti lan nekk ak moom, wax dëgg Yàlla moom.
Poussière ICS bi alak lañu, sonal lañu torop. Marché bi fi mu nekk du marché, mbedd la, xat na torop. Oto yeeg sareet yeeg ñëpp ay jaxasoo ci biir, poussière bi dañu alak.
Ah, instant bii de moom gisaguñ ko ñun fi mu ne nii, fu waaye toog loo yor sàmbu ndaw da ngay fay juuti duus, boo tuuree ndox sax gisoo ko fi. Ñu daal gisaguñ suñu bopp daal si dëkk bi moom. Marché bu bees bi de moom am na ay temps moom waxoon nañ pour dañ fay dem ba ñun ñëpp ñu dem jàpp suñu place, ñu mujjee ñu faa jële, ñu dellusiwaat fii, mais kenn demaatu fa di jaay, jële nañ ñu fa ñun ñëpp daal. Gis naa instant bi ñoo xamante ne dañuy dem wàcce fa, mais ab oto day ñëw jël si fa yóbbu ko, mais jaayuñu fa moom. Jaay gisatuma ko fay jaay de moom, wax dëgg.
Marché bale dañoo waxan dañuy tabaxal, booba tey waxatuñu dara, ñun ñoo ngi fii di jaay. Waxan nañ fii, demal nañ ba ay jàppi place, waaye kenn waxatu ca dara. Mooy marché ba fële boo jégee doo raami foofu daal waxan nañ ne dinañ fa def marché, waaye kenn waxatuñu dara. Ñun daal ñoo ngi fii li daan suñu doole daal, lu ñu am bokk ak suñu borom kër, waaye marché bi daal fu ne moom doy na waar.
Dara baaxu ca. Man de du ma fa dem, man dal ba di ma tiim muy dal ci sama kaw may dee. Dara luñ fa def lu baax amu fa. Luñ ne baax na faat baaxu fa. Buñ nu fa yóbboon moom da sunu dee la ci la ñuy ne. Baaxul guddi, baaxul bëccëg. Fii daal moom mën nañ fee ne di fi xaar Yàlla ba keroog ñu defar marché bu baax. Waaw, waaye bee marché moom kuñ fa yóbboon amoo fenn foo mën a ne.
Ndax bu la tiimee moom wóoru ba muy taw sax day seen sàkkante maag léegi si ma nga ne ŋàpp ŋàppaaral dara lu baax néew fa moom. Amuñu marché de, dañuy commaytu ko dong, sonn bay bëgg a dee nag.
Ba ca dolli ko, amoo foo tuure ndox, amoo foo jàppe julli. Bu la borom kër yi dimbaliwul, doo am foo jàppe, doo am foo jullee. Ñuy ñaan nag ñu defaral ñu marché bee mu baax, ñu mën a faa toog liggéey, ndax ay doomu aadama lañu rek, yar sunu njaboot di liggéey daan suñu doole lu ñu yóbbu suñu njaboot. Kon bu ñu sañoon dañu am place bu baax boo xamante ni fa mën a sutuloo, mën faa liggéey, am lu ñu yóbbu suñu njaboot.
Ñun kay ñoom bëgg nañu maire ak ñëpp, njiitu dëkk bi ñëpp, ku fi ñëw jàppale ñu si liggéey beeg, jàppale góor ñi si tool yeeg ndox yeeg wàññi affaire yeeg yooyu yëpp bëgg nañ ko moom.
Dimbaliwuñ ñu, lu ñëw ñu lekk. Njiit yi moom lu ñu dindi ci seen bopp rek lañ ko jëmale, waaye jëmale wuñ ko ci noonu, jëmale wuñ ko ci askanu Daaru gu Mboro de. Lu ñëw ñu lekk, jëmale wuñ ci noonu dara. Ndax ICS gi liñ diggante nag ñun defuñu ko. Poussière bi dañ noonu dañ leen di jox weer wu dee meew te joxuñu nu dara, gisuñu leen. Wax dëgg Yàlla métti na moom. Lu ñëw nag ci seen bopp lañ ko war jëmale, ñun joxuñu nu dara. Waaw, dégg doo nga lañ ci am. Danoo sonn, sonn nañu, dàcc nañu, tàyyi nañu. Waaw, ndax suñu jëkkër yi ne ci àll bi di liggéey guddeeg bëccëg, may ñu leen ndox, may ñu leen dara, xanaa ñu dëkkee jënd gasoil di roose, dafa métti ci ñoom. Buñ leen saraxat may leen ci mbaaw mi ñu daan baaw nañ daan def di béy di ci suturlu lu bon bon, waaye defuñu ko. Da nga jënd engrais, jënd gasoil, roose, boo fayee say bor sax doo dese dara. Waaw, soble yaa ngi ni ci àll bi, jëmbat nañ ko, amuñu ndox. Métti na moom, jànkonte bu métti la nekkanteel, waaw.
Kii seetaan MMD Média, yaakaar naa teewlu ngeen bu baax a baax askan wi nga xam ni ñoom ñooy yeewoo fii ci Darou Khoudoss, muy ñoo xam ne nag suñu ay yaay booy lañ, ay magi jëmm yoo xam ni dañuy yeewu 7 heures du matin wala 6 heures du matin ngir mën a dem fi nga xam moom mooy ci tool yi. Bu ñu jógee ci tool yi nag, yaakaar naa fii mooy doon seen quartier général. Fi nga xam ne moom la ñu gis muy marché Ndogale lañ koy wax. Marché Ndogale bi nag, boo gisee moom moo jàkkaarloo ak mairie bu Darou Khoudoss. Ci kaw tali bi nag la ñu nekk ak jafe-jafe yi nga xamante ni également maire yi fi nekk ñu ngi koy mentionné. Jafe-jafe yu méttee la ñuy dund ak camion yi nga xam ne également dañuy yab suuf, camion yi nga xam ne ci carrière bi lañu jógee yab béton ngir nag yóbbu ko feneen ci gox yoo xam ni gox yu fasantikoo la. Yaakaar naa poussière bu méttee métti la ñuy jànkonteel. Ñun ñi nga xam ne sax dañ fi ñëw, yaakaar naa tey dund nañ lu métti loo xamante ni pour nga dund ko, il va falloir nga dëkk fi. Pour nga dund ko, il faut que ngay liggéeyee fi nga xamante ni moom mooy ci marché bi. Jafe-jafe yoo xam ne nag yaakaar naa ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi fi nekk duñ ñu gisuñu ko, ndax ñoom ñoo ngi en face ak maire yi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee fii di dund ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag, yaakaar naa maire yi toujours ñu ngi koy jooyante di ko wax, mais amuñ ci benn résultat boo xam ni wala ñu am ci benn gain de cause boo xam ne ñu ngi ko ci am. Loolee tax nag ñun équipe MMD Média ñu ñëw fii nga xam ni moom mooy ci Darou Khoudoss. Askan woo xam ni soufre bi daf leen di sonal, muy waa ICS yi nga xamante ni yaakaar naa ci tali bi dañ fiy tuur suuf à tout moment. Jafe-jafe yu metti, déglu ngeen ñennet ci ñi nga xamante ni jël nañ leen ñuy indi jafe-jafe yooyu di ko wax. Mu mel ni toujours ñoom dañuy dund loolu, mais amuñu kenn koo xam ne moom moo leen mën a joyantil jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund. Et pourtant waxoon nañ leen fi ay moment ni leen daañu leen yóbbu ci benn marché boo xamante ni commencé nañ ko ay at, mais marché boobu dañoo gis mu dem ba ci digg bi tagga témbe. Ñu gis ni nag yaakaar nañ ab marché buñ ko commencé war na mën a àgg, mu bañ a am arrêt boo xam ni yaakaar naa arrêt bu yàgg lay doon. Te arrêt boobu nemmeeku nañ ni arrêt bi yàgg na. Te jamono jii, comme niñ ko waxee rek, bu ngeen demee ci marché bi nga xam ni moom la ñu war a yóbbu waa Ndogale yi, marché boobu ay bëy ñoo fay fanaan. Marché boobu maanaam am na ay oto yoo xamante ni sax ci biir lañ leen teg, kenn xamul marché bi lan lay nirool. Marché bi li ci gën a doy waar mooy ndax am na benn sécurité bi. Ndax tamit yaakaar nañ ni dégg ngeen kenn net ci ñoom di alerter ni marché boobu bu ñu fa doon dem moom du fa dem. Ndax lan? Wóoluwul marché bi, ndax anam gi nga xam ne moom lañ ko tabaxee, poto yi doyu ko. Te yaakaar naa fépp fi nga xam ni mbooloo dafay daje, fépp ki nga xam ne aw askan dafay daje, rawatina ay jigéen ñoo xam ni daan doole moo leen ñor, rawatina ay jigéen yoo xam ne yóbbul seeni ay njaboot moom moo leen ñor. Toujours ci loolu la ñuy dox, chaque jour dañuy xëy di jug ak daanu. Koo ci gis niruwul ak nit, koo ci gis da nga koy yërëm, ndax lan? Njaboot moom moo ko sonal. Waaye comme ni ngeen ko gisee, camion yi nga xam ne ñoom ñooy traversé ñoo sonal maire yi bu baax a baax, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Autorités yi dëkk bi war cee taxaw, autorités yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog gone yi, autorités yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog maire yi war cee jug fexe ba ñu jógee fii nga xamante ne risque la. Mare day taali, ñaanuñ ko Yàlla. Bu fekkoon camion saaraan na fan, nan lañ koy waxeeti? Yaakaar naa dina faat ay nit yu bari yoo xam ne ñaanuñu ko Yàlla. Mais loolu balaa moo am, est-ce que ñun askan wala est-ce que askanu Daara duñu alerter que ne ay jafe-jafe, ay risque la ñu daal di nekk?
Risque yooyu nag, yaakaar naa pour mu deñ, ñi fi nekk, ñi fi jiite, ki nga xam ni moom la ñu dénk dëkk bi muy maire, war na cee mën a jóg, bàyyi leen xel bu baax a baax, fexe de telle sorte mu góorgóorlu yóbbu leen ci marché bi nga xam ni marché bu bees bi la, marché bi nga xam ni li ci des, yaakaar naa bu fekkoon am nañ ci Pastef, am ci benn taxawaay, marché boobu dina àgg ngir maire yi mën a nekk ci sécurité, ngir maire yi mën a dem di jaay ci jàmm. Comme que tool yi nga xam ni, comme dégg ngeen ñoom ni ñu ko waxee, jàpp nañ ni am na ci ñoo xam ni ndox ma nga xam ne dagg nañ ko indil na leen ay jafe-jafe, ba tax lépp li nga xam ne doon nañ ko jaay mu ngay gën a wàññeeku. Te yaakaar naa bu ku xam Daaru Xuddoos xam ni bay la ñu am ak jaay. Bu fekkee baykat yi ñoo ngi ca tool ya di bay, suñu ay yaay ñoom ñooy dem di liggéey foofu, ñoom ñooy dem di jël marchandise ba di ko indi fii di jaay. Mais loolu bu amatul, ndax jafe-jafe yi du gën a metti? Kon nag ñu ngay alerter di dànkaaf autorités yi nga xam ñoom ñoo fi nekk, ne serait-ce que li nga xamante ni mooy dimbali maire yi nga xam ñoom ñoo fi nekk. Comme toujours peuple bi lay dal seen kaw, comme toujours askan wi fi nekk jàpp nañ ni liggéeyuñu des na, jàpp nañ ni liggéey bi nga xam ni également waroon nañ koo liggéey am na lees luñ ci mën a yokk. Kon ngalawaay ñi nga xamante ni ay maire lañu, ñi nga xamante ne ay mère de famille lañu, yaakaar naa am na ci ñoo xam ne seen ay njaboot ñoom kese la ñu yaakaar, nañu leen taxaw, bàyyi leen xel que ni fii ay risque donc moo fi nekk. Lal ci digg tali nekk na loo xam ne risque la. Li ci gën a doy waar, jàkkaarloog mairie bi nga xamante ni fi la maire bi di xëy. Nañu leen bàyyi xel bu baax a baax, autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci Daaru Xuddoos ak li ko wër, bàyyi leen xel askan wi, askan wi sonn nañu lool. Abonné leen MMD Média di mën a jot seen ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.